Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wotale tribunal bu Ndakaaru téléphone ki nga xamante ne rek moom mooy papay Bah Diakhaté la ñu daal di sàcc ci anam boo xamante ne rek anam bu doy waar la. Moom Bah Diakhaté nag, téléphone papaam ba nëgëni rek kenn tegul ko gët, ginnaaw seet yu bari yi nga xamante ne rek seet nañ ko ko. Kii di Mamadou Diakhaté, nekk papa ci ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté rek la ñu daal di sàcc téléphone am nekki tey jii. Laata rek ñuy door yooyu les audience, mbir mi nag mu ngi daal di am rek ci bu mu duggee nag ci salle bu flagrant délit. Moom pa bi ci jëmi boppam rek daal di woon nay absenté ab diir nag ngir dem ci toilette yi. Bu mu ñëwaatee daal la gis na rek portable am nag dem na, muy téléphone Android. Naam sax seet yu bëri rek daal dinañ ko koy seet, waaye téléphone am nag ba ndégg ni rek gisuñu ko. Mbir mu nu mel ma ngi daal di am rek ci milieu bu foule bu nganda nganda boo xamante ne rek pour compliqué woon na lool nag ñu jël ci nag ab téléphone portable. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.